Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ñëw ak yéen ci seen deuxième partie, Sidi et Rama, une histoire d'amour. Ci fàttali, ñu ngi yemoon ci rendez-vous bi. Waxoon nañ leen ni Rama mu ngi wutali kër Sidi, waaye waxoon nañ leen ni leen Sidi moo ngi toog di ko xaar. Waa ci yoon bi, Rama lan la xalaat? Rama xelam dafa am ci lu mu dem, mu daal ni man fi ma jëm nii, waa est-ce que dara mënu ma faa dal? Waaye mu daal di waxaat ci xelam daal ni ak garaawul sax, dinaa ko gérer. Ba ci yàgg mu daal ni xam naa ni may def. Bi mu ñëwee ba ci angle bi ko Sidi waxoon fi ngay taxaw, mu daal di woo Sidi, daal di coupé. Sidi daal di koy woo. Rama ni ko agsi naa. Sidi ni ko maa ngi génn jël la nga ñëw suñu kër. Rama ni ko non non, comme danga may jox xaalis bi rek, génnal indaale ko, soo ñëwee ci angle bi nga jox ma ko, ma dellu suñu kër ndax dama yàkkamti. Sidi ni ko non non, defal li ma la wax rek, bul insister. Rama d'accord ci loolu. Sidi génn dem jël Rama ci angle bi, daal di koy indi ci kër gi, entré ko ci biir néeg bi, ñu toog di waxtaan ba ci yàgg. Rama ni ko Sidi, amuma toogaay, jox ma ma dem. Sidi ni ko xaalis bi dey moo ngi fi, waaye nag balaa ma la koo may, yow tamit faaw da nga may may. Rama ni ko Sidi, loo bëgg a wax foofu? Sidi ni ko bul dof, xam nga lépp, neexalal sama ngoon. Rama daal di mer, daal di koy saaga, ni ko bu dee sa sagaru 30 000 yooyu moo tax nga foog ni man nga am ci man li nga bëgg, nax nga sa bopp, doo nitu dara. Daal di jóg fel rideau bi, daal di dem yoonam. Sidi moom daal di ree. Waa gars yi, Sidi mi doon wax day maye 30 000, ngeen jàpp ni jour boobu Sidi ñaata la yoroon ci kalpeem? Sidi 3500 moo nekkoon ci kalpeem, moo nekk capitalam total, te diggoon na xale bu jigéen bi 30 000. Moo tax bi xale bu jigéen bi demee dafa ree, ndax am na li mu naroon, waaye dafa échec. Waaye Sidi nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg daañu daje. Rama daal di ñibbi. Sidi envoyé ko message ci guddi gi ni ko yow ngaaka nga, nooy ñëwee sama kër di déconner? Rama ni ko xam, bul ma woote. Sidi daal di koy bind message texto ni ko dama la bëggoon jox 30 000 rek, yéene la ko, waaye yow amoo sens. Ñu daal di xëy, Rama jàngi 8 heures ba 10 heures, mu génn daal di xalaat daal ni man démb est-ce que du dama ñàkk sens? Pourtant 30 000 yooyu de su ma ko jëloon dinaa ci mën a def benn shopping bu ndaw, jënd ci dal wala yére. Waa xaaral ma dem jël ko, waaye loolu du dara. Daal di woo Sidi ni ko foo nekk? Sidi ni ko maa ngi sama bërëbu liggéeyukaay. Mu daal ni ko maa ngi fay ñëw nii. Sidi ni ko non non, nañ daje kër ga. Rama ni ko baax na, nañ daje kër ga. Ñu daal di daje kër ga 11 heures pile. Sidi entré ko néegam, waaye nag boobu Rama nangu na pour Sidi jox ko 30 000 yi, waaye nag Sidi dafa àgg ci kawam. Ginnaaw bi Sidi àggee ci kawam ba noppi, Rama am na lu ko metti lool nag, te rëccu na lool. Dafa waroon a gont, amaat na ko 3 heures, waaye jour boobu Rama mujjul gont ndax am lu ko metti. Kër Sidi la toog, fa la yendu ba 20 heures, Sidi di ko gunge pour mu ñibbi. Gaay bi ko Sidi gunge ba ci yoon bi, Rama ni ko ana li nga ma waxoon?
Sidi ni ko demal, dinaa la ko yónnee ci sa numéro transfert. Gaay, ñu xaar ba suba ba xam Rama dina jot 30 000 yi wala du ko jot. Yéen tamit gaay, dañuy xaar ba suba ñu xool histoire boobu fan la ñu jëme. À suivre.